Kon nag mu ngi noonu, ki nga xamante ni moom moo di Sergi Roberto yokk na benn at contrat ak équipe yi nga xamante ni moo di FC Barcelona. Ki ñëw nag daal di yéeg nag, daal di signé contrat professionnel ak équipe bi nga xamante ni moom moo di Paris Saint-Germain. Kooku moo di Hugo Lamy. Moom nag ci centre de formation bu Paris Saint-Germain la daal di nekkoon, ñëw ci U19 bi, daal di ñëw ci équipe B bi. Léegi nag mu ngi ci équipe A bi. Ñu ngi koy ñaanal, di ko félicité ak équipe bi di Paris Saint-Germain, mu doxal sana mu waree. Kon nag kooku moom moo di Sey bu baax, moom doomu Guinée la, mu ngi fa ci FC Barcelona U19 bi. Moom nag dafa remporté trophée bu njëkk ci wàllu carrière am ak équipe bu FC Barcelona U19 yi. Nag moom Sey bu baax doomu Guinée la, doomu Guinée la. Ñu ngi koy ñaanal baax. Gis nga famille mu ngi noonu, papa, yaay ji ak mag ji. Moom nag moo ko daal di dóor ci page Instagram am, di félicité ñi nga xamante ni ñoo ngi ko doon jàppale, di félicité équipe ba bi nga xamante ni moom la àndandoo remporté trophée bi nga xamante ni moo di champion d'Espagne U19. Kon nag mu ngi noonu, SK Sport moom mooy dal di xamal ne kenn ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané, di ñanco super Leo Mané. Moom nag Nagelsmann ak Sadio Mané amal nañ benn waxtaan bu yaatu ci biir téléphone, maanaam par téléphone, ba Sadio Mané am lu mu ko confirmer, Nagelsmann am lu mu ko confirmer. Kon nag dafa mel ni Nagelsmann moom li mu doon bëgg rek mooy am gëm-gëmu ki xamante moo di Sadio Mané. Lañu def si diggante club bi di Liverpool ak Bayern Munich, dirigeant yi daal di ko yeggali. Kon nag loolu day wundi ne Sadio Mané actuellement boo moyul mbiram diggante moom ak Bayern Munich mu ngi gën di leer. Nag safay football ci wàllu li nga xamante ni moom moo di transfert, xam ngeen ni Paul Pogba, Paul Label Pogba, moom mu nga fa ca Manchester United actuellement. Nag kon Man United ubbil na buntam équipe yi nga xamante ni moom moo di Juventus del terrain pour rek ñu amal ay négociation. Paul Pogba war a mën a dem foofee ca Juventus terrain balaa contrat am di jeex, muy dem libre foofee ca Juventus de terrain, ndax ñoom Manchester United jot nañ ne Paul Pogba actuellement amatul benn bëgg-bëgg pour descendi foofee ca Manchester United. Kon nag mu ngi noonu, ki nga xamante ni moom moo di Xavi Hernandez, le coach de l'équipe de FC Barcelona, moom nag yaa ngi ne nag nangu na fi mu toll nii ki nga xamante ni moom moo di Frenkie de Jong jógee foofee ca FC Barcelona. Gannaaw moom ci moom di Xavi Hernandez nangul woon benn yoon ki nga xamante moo di Frenkie de Jong war a mën a jógee foofee ci FC Barcelona wutili beneen club, gannaaw bu ñëpp dëppoo ci ne FC Barcelona soxla na xaalis, ndax xaalis bi mu soxla nag mënul jaay benn joueur bu dul Frenkie de Jong pour rek mën ko am. Te Frenkie de Jong daal la ñu bëgg teg ci marché bi pour rek jaay ko plus de 120 millions wala 130 millions yu teg pour rek mën a defaraat seen taxawaay. Gannaaw bu club bi préféroon pour rek jaay Frenkie de Jong, Xavi Hernandez moom mosul woon nangu li ñu mel. Waaye nag nee nañu léegi moom nee na waaw, Barcelone mën na ubbi bunt yi diggante moom ak équipe bi moo di Manchester United, mu ngi jàpp ne moo taxaw tembre pour rek jënd Frenkie de Jong. Sapay football yi, li jaaxal sapay football yëpp du lenn lu dul ki nga xamante moo di Antoine Griezmann. Moom nag mu mënul a marqué benn but ci biir 20 derniers match mi, toute compétition confondue, moom mi di Antoine Griezmann. Loolu nag wuti Antoine Griezmann bi nga xamante ni ñu ngi ko doon gis ay temps, Antoine Griezmann bu efficace, bu décisif woon ci bépp, maanaam ci bépp anam ci terrain bi. Ajal Antoine Griezmann bu dellu ginnaaw gannaaw bu mu jógee foofee ci FC Barcelone, ñëwaat ci Atlético de Madrid. Kon nag Vinicius Junior moom mooy di benn joueur Real Madrid bu ëpp lu ñuy def dribble ci li nga xamante moo di saison bi ak Real Madrid, tax moom def na 169 dribble. Ki ci topp du kenn ku dul Rodrygo, ki ci topp du kenn ku dul Luka Modric, ki ci topp du kenn ku dul Ferland Mendy, Ferland ndaanaan bi ci biir ndaanaan. Kon nag ki nga xamante ni moom moo di Cristiano Ronaldo dos Santos Dafiru Saroko Madiara, doomu Madiara gi, moom mi di Cristiano, xam ngeen ne moom ak sélection bi nee na nag moom xalaatugul léegi pour rek bàyyi sélection Portugal bi. Ci Cristiano, gars yi wax leen ci Ronaldo bi, ah ba Cristiano d'abord lan la bëgg quoi. Moom Ronaldo nee na gars yi daal nañ ko bàyyi, ah nañ ko bàyyi mu dund ak football, parce que moom xalaatagul bàyyi sélection bi, xalaatagul, parce que dafa bëri li nga xamante ni daf ko simb ak sélection bi, mu bëgg ko yeggali. Kanaa loolu mooy jël coupe du monde, kanaa mooy dem ci laat Euro, kanaa mooy ah kooku Cristiano, le père de Cristiano Junior et Chéri Georgina Rodriguez.
Kon nag mi ngi noonu, latéral gauche Real Madrid bi di Marcelo, moom nag ba moyul foofee ca Turquie la dal di jëm, championnat bu Turquie. Nee nañu daal Marcelo moom xool nañu ne li mu wax daal wala li Marca njort actuellement, Marcelo ba moyul dina dem foofee ca Turquie, ndax championnat boobu la préféré pour rek dem fa football fa. Gannaaw ñu bari doon njort ne moom Marcelo dina dem ca Brésil, waaye nag Marcelo si yëmi boppam, Marca li mu xamle mooy Marcelo Turquie la bëgg a dem. Kon nag mu ngi noonu, ñoom seen Kasımpaşa ak ñoom seen Galatasaray, ñoom nañ bàyyi xel taxaw tembare pour rek wax ci dossier Marcelo, pour rek convaincre ko mu ñëw foofee ci seen équipe, ndax Marcelo ci boppam mu bëgg a dem foofee ca Turquie football ji fa. Nunes xam ngeen ko, mu nga foofee ca Benfica, moom mi di Nunes moom ca Benfica actuellement nag équipe bi nga xamante ni moom moo di FC Liverpool Football Club moo taxaw tembare pour rek jënd ko. Moom Liverpool sax sori na lool ci li nga xamante moo di dossier Nunes, ba am na yenn journal yoo xamante ni ñi ngi naan moom mi di Nunes, Liverpool pare na rek pour rek joxe 80 millions d'euros après rek dal di ko signé li nga xamante moo di contrat bu toll ci 5 ans. Waaye nag bonus ba dinañ ko ca dolli. Loolu lépp daal buñ ko boole, gars yi ne nañ mën nañ njorte ne mbirum Nunes ak équipe bi di Benfica ak Liverpool mën na yegg ci 95 millions d'euros pour rek mën a rejoindre foofee ci équipe bu Liverpool ca rek.